Ici à Malika avec la marraine Aminata Ka, juste ñu dem joxe ndogu comme ni ñu ko defee woon ginnaaw Apix Fass Mbao. Ñu ngi nii nag di wutali fi nga xamante ne mooy ci Malika. Ah, kon xaar leen.
Yàgg teewe ay ati at. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm. Te télé bi nag Yàlla nekk télé yu Gën a kawe ci àdduna.
Léegi mun naa ndogu de.
Waaw, ñu ngi amaat mbégte ak kontaante. Waaw, di dalluwaat, di dalalaat ku ci mel ne Talent ak Madické. Waaw, ñoom ñëpp ci Sikoriens yi lañ. Waaw, Talent, yow ñu ngi lay siyaar, yow jox sa wàccuwaay. Yow nan nga gisee bis bi tey, ak tamit caméraman yi noo leen gisee ak Ndakaaru TV?
Non, nice moom, affaire bi moom gaan dafa nice quoi. Dañoo bett sax, ma may doog a wàcc ñëw gis affaire yi, xam nga kontaan nañ si torop, kontaan nañ si torop quoi. Munoon na ñàkk sax, mais xam nga rek def ngeen ko quoi. Fa dëgg Yàlla moom kontaan nañ torop, ñun Baye Fall moom kontaan nañ daal. Instant yii daal mënuma wax quoi.
Waaw, daa mel yow xool ngay waxee léegi. Kon xaaral ma kii Madické, waaw.
Gars yi, di leen newaat jërëjëf Serigne Touba, di tuubaat, di jégalu ci waa koñ bi. Waaw, xëy na nag lu ñuy def it jubluñ ci tamit leen loo xam den ci lu baax. Des fois fii la ñuy aye daara cant fii di.
Di jégalu tamit suñu maire tant Christian, fii laay cant fii di leen sonal ak waa koñ bi yëpp. Di ñaanal tamit ñu fi jógee, ku ci mel ni Baye Baara ak maire Ngaye, Mame Marème, ñoom Maodo Mayga Lami, ñoo ñëpp suuf seen kaw, ak képp koo xamante ne jógee nga fi ba sama xarit. Waaw, maa ngi jégalu.
Waaw, yaa ngi tudd koo xamante ne da nga ko tudd rek sama xel sori. Waaw, muy sama góor, sama papa, sama lépp, ku baaxoon ci man, ku ma bëggoon, muy Baye Bara Fall. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, Yàlla yokki leeram. Waaw, ñu ngi bëggee kullu Ndakaaru TV ñëpp. Waaw, di bëggee suñu directrice Aminata Ka, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw, di ko jox wàccu waayam ñoom ñëpp. Waaw, di bëggee Ami Fall, sama jigéen tamit, bu baax a baax. Waa montagne Malika, waaw, ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccu waay. Tey ñu ngi ñëwoon ci montagne Malika, ci koñ bi ñuy wax Daara. Waaw, ñu ngi fekk ci Sikorien yi, di leen bëggee, di leen jox seen wàccu waay, di bëggee njabootu Ndakaaru TV, di leen siyaar. Waaw, di bëggee suñu caméraman yi, di leen jox seen wàccu waay, di bëggee suñu directrice Aminata Ka, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.